Soo bëggee tissu bu baax, fooy dem? Mu ne boutique Gambia. Fan ngay dem? Mu ne boutique Gambia. Dégg nga bu baax li ma la wax, boutique Gambia mooy jaay filafil yu baax yi, mooy jaay Getzner original, mooy jaay contre Getzner. Waaw, bépp genre filafil booy wër, yéen tailleur yi, yéen ñi nga xam ne solu rek moo leen intéressé, daw leen seeti boutique Gambia nekk fii si marché Koumpentoum. Boo ñëwee, wax étanguette yi, golden riche yi, palamar winker yi, bazin riche yi, brodé simple, ah, voile brodé yi nag. Tissu tendance yu gën a rafet yu jigéen ñi di wër mooy broderie mariée. Brodé mariée rek moom la jigéen ñi di wër di. Saag yi nag ak ay dàll, ah, façon dàll boo bëgg. Ah, dama ni boutique Gambien defati nga faire de.
Tekkee moom lay ndamoo. Àdduna ngi ni, jëf ju baax du bon, foo leble ker ñu fay la naaj moo fi am.
Lii kenn mësu ko gis. Koumpentoum yëpp ñu ngi jaay tissu, waaye bii boutique ku fa dugg ne gongo. Moo tax ñu ne ko jeune bu yëngal jamono. Waaw, Gambian mooy jeune bu yëngal jamono. Boutique baa ngi takkaloo ak kër Alaaji Modi, nekk fii si marché Koumpentoum. Jëlal numéro bi: 77 170 82 28. Waaw, 77 170 82 28 wala 77 560 24 38, 77 560 24 38. Kon ma ne boutique Gambien mooy buuru boutique yi. Waaw waaw.
Saa doole moo ci jeex, noppi na ba pare. Yëngal ennemi, maa koy yëngal fépp laa mëne.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك يا رسول.
Sall. Temps yii maa ngi gis benn boy boo xamante ne boy bi ak ko mool boy. Billahi wallahi taala.
Boy bi da ngaa xam.
Waaye boy bi xam naa ko, boy bu mool la, boy bu cool. Non, boy boobu moom su ma ko amul moom boy, dara na ma ñàkk ko am ba dara na ma dee dugg sax man boy.
Non, boy jéem a wax ni.
Boy ba ma dalee gis jigéen ba léegi laa de, jigéen ba léegi mosuma gis jigéen bu mel noonu boy. Tellement que boy bi nu mu jekkee.
Xoolal ak nu mu munti mel, mun nga koo doxal sans nga ci jaayee.
Non, non.
Wala affaire yooyu. Mais boy bi exactement yow da nga kaa xam.
Waaw, boy bi xam naa ko.
Boy bi
mool la. Koñ bi fii la dëkk boy. Boy bi comme ci Yàlla moom, comme ci moom moo bind boppam wala yaay moo toog bind ko boy, tellement que mu moolee.
Yow boy nga ne boy boobu comme ku dessin boppam.
Waaw, comme ci Yàlla, comme ci moom yaay moo ko bind wala moom moo bind boppam boy. Boy bi man mosuma gis jigéen bu mel noonu, man mosuma kaa gis, maa ngi ko doo gis. Boy bi su ma ko bëggee jël comme ko nar a yàqal dama lay rey. Loolu jarul sa
Léegi yow man danga may won gàlle boy bi ngoon ñu jaar.
Non, loolu garaaw. Non.
Yaa ngi dégg.
Non, boy bi day jaar fii souvent, souvent.
Mais xanaa boy bi bu fiy jaar man mooy loolu noonu day fekk maa sama gàll wala.
Non, yi daa xam nga dama la koy bañ a wax tellement que boy bi nu moolee nga dem dugg si suuf quoi, affaire yooyu yaa ma gën a xam.
Boy yow maa yow ay gaan la, maa yow dëmb la woon, tey soog a ñëw.
Loolu laay bañ quoi.
Tey soog a ñëw. Kon jigéen du ma boole ak yow.
Waaw, loolu dëgg la, mais xam nga man dama tiit quoi, parce que boy bi mu ko bëggee bëgguma dara dara lu mu koy yàqal boy.
Ak nu munti mel Xoolal gone gi danañ ci jaar.
Non, loolu waaw, non, loolu man xam naa su ma la ko tegalee bàyyi damay gérer loolu. Ok, ñoo fay. Waaw, ma xasee bi gaaw ñu naan. Waaw, ma xasee bàyyi ñu naan.
Eh waay waay waay, boy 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 boy, ça c'est quoi boy? Yéen da ngeen foog ne yéen ñii yéen a moom Koumpentoum.
Ci lan noonu?
Ah, xamoo leen ci lan? Boy, yéen si koor ngeen nekk.
Ah, su ko nekk léegi après léegi.
Ah boy, xamoo leen affaire. Bëccëgu koor ngeen teg seen zëm di ko boy di waxee, teg seen mburu, teg la ay tànk, nekk seen yaataa yumbe. Xanaa mooy bëccëg koor ngeen nekk.
Boy bu ñu jëkk kii. Yow père, yow xamee nga ma.
Xam naa la bu baax boy.
Yow xam nga ma.
Yaa doon tooyal miiru jàmbur bi.
Ah,
ma dàqale TikTok la.
Paa bi xam na ma bu baax.
Ngeen xamante ko bu baax.
Xam naa boy bi.
Ah.
Boy bi civilisé wul.
Déet waay waay, kii sama.
Ah mais boy, xale bu boy, wuy leen ma, samay gaay ngeen. Xale bu ndaw taxaw ci miir bi di ko tooyal, mais loolu civilisation la.
Kee dafa sow nag te mu def ci toilette yi, te toilette yi il faut que mu def ko si miir bi baax bi soo benn loolu garaaw, loolu gis nañ ko fi, yàgg nañ ko fay def, yàgg na romb fekk gars yi da ko def wala.
Waaw, wuy ma.
Dafa ay Waaw.
Tey ngay tuur ndox nga taxaw. Baaxul, un. Nga tuur ndox, deux, sobe la. Yàlla bu bëgg bu demee bu bëgg jàpp julli fu muy jullee. Waaye léegi loolu yëpp amul sens, loolu yëpp amul sens. Xam nga lan moo am sens? Li ngeen di def lii, xam nga di jaaduwul. Tey nit mu ngi woor di leen romb, bu leen rombee xelam nekk ci lii, bu Bu lekkee wala xelam nekk ci, xam ne am ngeen bakkaar. Mais loolu naay su nag ñu waxante dëgg. Xanaa mënoo leen jël, boo leen wóorul sax, Yàlla dafa santaane ngeen dem ngeen dugg seen biir kër yi, ngeen laqatu. Ah, boo leen rusul jaamu Yàlla yi, ngeen rus Yàlla bu leen sàkk ngir Yàlla, booy. Ah, ça c'est quoi? Vous êtes des jeunes, ah.
Liggéey moo tax rek.
Amoo leen liggéey.
Père, yow xalaa balaa nga maa waar, nga dem waar sa jabar yi ak sa doom yi.
Booy, xam nga lan?
Yow père, déglu rek. Yow li muy ñaari yoon nag. Yow xam nga, xam naa booy bi ngay doxaan. Dinaa dem ba sa gaale tegal ko sa jabar. Da ngay booy.
Ah booy, accusation ngay def.
Non, non, yow père, yaa ngi fekk yow ñu ngi ataaya yow. Mais dañuy waar ba pare, après yow léegi nga naan te fekk yow yaa ngi dem doxaan bëccëg koor affaire yooyu nga.
Booy, xoolal, man du ma seen morom, samay booy ngeen nag. Xam nga dama ñëw fii pour sensibiliser leen.
Waaw, merci.
Wutal musal leen ci lu bëri. Wuy ma booy, indi mburu bi yow. Donne-moi ça. Jox ma rek, jox ma rek moom la. Ah, yow mburu bi loo ci def nii?
Ah, waaye yéen.
Booy, may ma.
Père, xaar meel kaas wala.
Père, Jëlal sa temps.
taxaw rek.
Booy, may ko kaas.
Taxaw meel kaas baay.
Xam nga lu tax ma def lii?
Non, taxaw rek meel kaas.
Waaw, nga ñëw, nga ñëw, amul problème. Dama leen romb, sama xel nekk ci lii laa doon kaas. Maa ngi woon, sama xel nekk ci ma lekk, mais yéen a am bakkaar, ah.
Bakkaar bi kay ci yow la jóge.
Ah.
Ñun joxuñ la nga lekk di.
Yaa ko teg.
Waaw.
Waaw, léegi man dama laa jëli ji sa kër.
Ok. Lii laa doon wax, sama xel moo ci nekk. Bakkaar bi yéen la, bakkaar bi yéen la, boy. Bul expliquer, boy, soxla ma explication.
Léegi taxaw, léegi yow ñu ñoo naan li wala yaa ko naan?
Kan moo ko teg?
Ñu ñoo ko teg.
Boo nekkoon sa biir kër naa ko naan.
Non, non, am boo nekkoon sa biir kër, mais yow du tax léegi romb ñu léegi jàll dem sa yoon, léegi nga ñëw romb taxaw fii léegi lii nii.
Ah, ana xel, ana xel. Ah.
Yow say morom yi yëpp jaar nañ.
Jaar nañ léegi.
Li gën tuñ ñu.
Waaw, man dama feebar.
Waaw, waaw, léegi naanal rek.
Dama feebar, boy.
Waaw, léegi naanal rek yow nga jox ñi.
Boy, te loolu de.
Maaleykum salaam.
Aɗo wande na xaaral tuuti, su ma paree fi ma woowaat la, dégg nga?
Sey sama nijaay.
Fekke maa xaw a na ngeen def.
Waaw, ñu ngi lay non, père,
déet, déet, bu ko delloo kay jabar rek, aduna amul solo de. Na ngeen def.
Soxla kaas bi quoi.
Yéen a ngi si jàmm.
Maa ngi jàmm.
Ah, père. Kaas bi la neex.
Soxla.
Ngor.
Dégg, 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 neex nga. Yow wuyoo nga sa tur bi de. Yow magam jëm bu toll ni yow neex ñàkk jom, ñàkk jom boo xam ne te ngay tolloo xale yu ndaw yi.
Mooy ma insulté de. Bu ma insulté nag.
Ah, neex, defal ndànk ma wax la nag. Ñun ñaar ñëpp ay kilifa lañ ci dëkk bi de.
Waaw, xam nga.
Am na loo xam ne soo ko dawalee munoo di waar xale yi de.
Sama xel moo ci nekk rek. Ay.
Ah, kon baax na. Booy.
Waaw.
Gis ngeen nag.
Waaw.
Xale day baax, mag day baax. Gis nga ay xale yu ndaw ngeen, dara jombul leen. Waaye bu leen Yàlla booleeg mag bu bon, ngeen bañ a bon. Xam nga nit am na noo mel noonu xam ne soo ko melee, da ngay dem ba mag sax taxul nga nekk kilifa. Kilifa nekkul si yére. Yéen a ngi dégg li ma leen di wax. Man nag maa ngay dem. Na ngeen dakkal nag ataaya bi ngeen di def bëccëg. Na dak de. Bu ma fi jaaratee ngeen teg ko rek dinaa ko teg.
Non, yow kilifa nga quoi.
Yow nag moom xam naa.
Mooy ma xam naa la.
Damaa yaakaar sax kii du yow.
Ngor, xam naa la.
Kii du yow.
Xam naa la.
Baax na.
Ngor.
Dina am fuñ daje.
Xam naa la.
Ma ñàkk suma ndey doo wax. Xaaral ma dem yéen, merci boy.
Waaw, Ngor.
jërë ngeen jëf.
Ngor, ngir Yàlla, sama der. Boy, gis ngeen ngeen ma sa, la ngeen ma tayle.
Mais ataaya bi neex na de.
Wax ma la loolu, boy, tayle ngeen ma.
Ah, tey la père, yow yaa fekk ñu ataaya, nga ñëw ngeen nañ la xel li nga ne tey la nañ la.
Boy, ku dee si diggi marché.
Yaa tàgge sa bopp.
Waa, kon nag leer na Ngor mi.
Yaa tàgge sa bopp.
Kon père, yaa tàgge sa bopp, bàyyi zéro ko rek.
Nijaay, wuyu ma. Xoolal, père, wuyu ma. Non, garaawul.
Non, garaawul, mburu bi, est-ce que
xoolal, jox ñu seen kaas nga teg ko fi.
May gali ko. Non, may ma rek may gali ko. May ma rek may gali ko.
Yow da ngay dof dof nekk fii di naan da ngay waar.
Booy, xamal ne li ngeen nekk nii.
Waaw.
Baaxul, yàq ngeen sama koor. Mais dinaa leen bàyyi ak Yàlla.
Mais pourtant mburu ataaya neex na de.
Eh booy, xoolal, man du ma sa morom, ah.
Ah, père. Ah, damay waar rek, mburu ataaya baax neex.
Zal, wax naa la du ma sa morom, Zal.
Ah.
Ay, père.
Samay booy ngeen nag.
Waaw.
Xoolal ma sa booy newu fi.
Ma yem rek. Yow nekkal noonu rek. Tukatu yamba bi nga doon. Yow ngay tu yamba.
Waaw, waaw, merci.
Ñàkk jom.
Moo tax sa jabar mu lay xaar, sa jabar. Sa jabar mu lay xaar. Dem ba nekk mag, am jom wóor, fu laay woor. Comme paa bi nu mel ni rek la ñu mel rek, ñoo fekk ay boy ataaya ñëw naan tamit.
Waaw, mais paa bi tamit mooy loolu noonu. Xool ko, yow am na jabar am doom. Est-ce que moom mooy woor?
Mais xam nga moom tamit def na lu bon, xam nga mooy sax moom maanaam mu ngi ñëw dañuy waar, maanaam nu mu mel bëgg ñu mel ko quoi. Te dafay ñëw di ñu conseil.
Waaw, mais dara booy, en tout cas, xoolal.
Waaw, waaw, booy bi, booy bu ko fàtte de.
Wuy ma, bu ma baaf rek jaar sa gaale ñu dem jëli.
Waaw, waaw, commencé nañ dem foofu côté si buntu kër yi affaire yooyu noonu, yaa ma gën a xam.
Ok, xale la daal bi ñu naan.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك يا رسول.
Nijaay. Bàyyi ne.
Lu xew?
Timis jot na.
Ah, noddu nañ.
Noddu nañ am. Commencé tàndarma balaa Yaama di indi.
Ah, Allahu akbar. Gis nga tàndarma ba, tàndarma bi, lii dafa nekk lu baax.
Waaw.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu noddeewoon timis, lii lay commencé ndogoo. Am na solo lool.
Am na solo kay. Xamoo Yaama. Yaama! Ay waay Yaama, doo ko woo ma mu ñëw. Yaama!
Naam, tata.
Ñëwal, ñëwal ñu ndogu.
Koor gi moom métti na.
Daa tàng de. Daa tàng trop sax.
Koor Koumpentoum moom métti si boppam.
Daa tiyaaba bu mag moo tax ma lay forcer nga woor, tiyaaba bu mag nga ciy am. Sa bàkkaar yëpp dañ la ciy wàññi.
Non, waaw, waaw, man kay maa ngi ci kaw.
Yow kay nekk.
Papa.
Waaw.
Papa, tey sa plat nag laa togg tey.
Mooy laax, mbaa du laax?
Tey laax laa togg.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Commencé tàndarma bi.
Lii moom xam naa sa idée la.
Gis nga de, maa ko def bu togg nii.
Daa xam ne yow mënoo togg laax.
Ah,
kii moom moo togg laax, yaa moo la mun waaye Adja.
Waaw, baax na.
Bismillah.
Papa, mbaa sonnoo tey?
Eh, sonn laa def, sonn.
Tey kay sa papa jàmbaar la.
Dama tas.
Tey sa papa jàmbaar la.
Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaye yow man ngaa lekk laax de. Gis nga ni nga dugalee ko.
Sama plat la, sama plat la.
Na ngeen def, Adja? Bébé, na ngeen def? Naka liggéey bi?
Alhamdulillah.
Yéen a ngi si jàmm?
Ngor.
Ah.
Eh, woote Yàlla gën bu nit de.
Ah, baay.
Dafa mel ni Yàlla la woo rek nga ñëw.
Baay, baay, yow naka koor gi nag, baay?
Ñu ngi ci kawam, ñu ngi ci kawam.
Ah, baay.
Waaw.
Ma ne naka koor gi laa wax.
Ngor. Lekkal, lekkal, ñu ngi ci kawam.
Ah, baay, ma ne.
Waaw.
Baay, naka koor gi?
Maanaam ñu ngi ci kawam.
Ah, baay, yow kay gis nga kii. Ñàkk fayda la.
Ngor.
Ma ne jarul nga may neexal. Kii weer bi yëpp wóoru ko. Loolu nag bu yeboo ngeen xam ko tey.
Nga ne lan?
Gis nga fi jeunesse bi di daje di teg ataaya si mbedd.
Waaw.
Maa ko fa fekk mu yor ponkalu mbuur bu toll ni man. Yor kaasu ataaya, mu ngi nii, bu ko waatee rek de mu dee.
Tonton, sama papa nga.
Bu koy waat mu dee.
He, jógal.
Du woor de. Ku ñàkk fayda ngi nii. Ñàkk fayda si boppam nga def.
Rombal, rombal.
Yaa ngi ci suuf, tànk ci suuf moom yàgg yàgg daje rek.
Lekk moo tax kay bu muy ñëw kay, ah, man doo comprendre. Moo tax ma accueillir la, accueillir yu neex yooyu. Te bala yow Jógal nga dem.
moo xam ne wóoru daal. Yaa ñàkk fayda rek.
Non, non, dañuy jóg.
Bu wax bi naree gudd sax ma wax leneen.
Papa,
yow xam nga ma, xam naa la.
Lan la defaat, lan la defaat, lan la
defaat?
Wóorul rek.
Laax bi daa neex nag.
Lii laax bi kay moom.
Ak suuf bi,
ah, baay.
Waaye Ngor, léegi nga ñëw sama biir kër, dama ko sa Ngor.
Déet, baay nag fii moom ku def rek ñu wax.
Lekkal bu baax.
Waa baay, laax bi neex na de.
Yàlla seen biir yi daw.
Mu daw, bu dawee ma jàpp ko.
Papa, sa plat bi ma la toggoon.
Eh, du Yàlla la sama ko jàpp.
Biir bi daal buy daw rek ma daw ma topp ko. Yàgg yàgg naa ko jàpp.
Tonton, lekkal.
Ma reetaan ne, ma reetaan ne, wala may lekkal rek nga lekk.
Laax bi daa neex.
Daa neex.
Yàlla seen biir yi daw.
Yaa saa yu may laax.
Yow lii dafa am raisin sax.
Gis nga lépp ngi ci biir.
Eh, Ngor, ni ngeen tibbee lu de, wàññi tibb bi.
Non, man damay ñam rek.
Papa.
Non, papa am, amu fi de.
Baay. Weeru koor daa neex de. Ay.
Papa, papa.
Moo ñàkk fayda dég, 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 dég. Yow mii nga dëkkeeg sa jëkkër ji si kër.
Bàyyi ko.
Oui, sama papa dañ lay changé.
Xoolal li, xoolal li.
Yow yaa ngi woor ba weer bi depuis mu taxaw.
Waaw.
Gis nga de, moo tax gis nga ñu ngi ne nit. Nit sa yaay mën naa bon, sa baay mën naa bon. Yow nga juddu nga baax. Ndax damay dégg Olof Njaay naan, juddu bu rëy, ndey ak baay. Waaye gis nga fulla ak fayda, borom. Yow nag gis naa ne ku am fulla nga. Gis nga nag nit, li nga def nii, ñaaw na nag torop nag. Man nag maa ko fekk ci këram tere ko lekk bool bi. Mais gis nga nit booy sëy ak sa jëkkër, lu mu def lu ne muñal rek. Yàlla moo lay fay. Soo buggee sa doom ji mu barke, dangay muñal sa jëkkër, dégg nga, di ko suturaal. Man nag comme que rek jógee na nii si laax bi. Ah, man tamit nag amatuma kii pour lekk ko de. Suur naa, dégg nga. Waaw, lii la la tàndarma. May ma si benn ma xool.
Waaw, yóbbuwaale.
Baax na, jërë ngeen jëf, dégg nga.
Merci waay.
Maa ngi dem.
Merci.
Bu ñëwee nag bul coow, bul xuloo, dégg nga.
Déedéet.
Bàyyi ko noonu rek. Merci beaucoup.
Ok, merci.
Waa tante, yow sama papa ak sama papa dañ lay changé.
Sa papa de, Ay bu doon am man daal damaa xam du may wax sa papa. Moom doon am ñu jabar di amaat di amaat jikkoom du ko mos a sama sa papa moom ni ko bàyyee nii rek. Jàpp si Yàlla xam ne Yàlla
Tëdd bu métti bu mu tëdd, man pour man sama papa day def.
Ak xanaa gisoo dee deelu bi di xanaa gisoo dee deelu bi.
Ah, baax na, xaaral ma yëg bool bi ñu.
Damaa jaaxle sama sa papa jaaxal na ma vraiment de.